Téléspectateurs de la RTT TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di leen dalal encore une fois ci biir RTT TV. Mbokk yi, tey nag ñu ngi fii di biir Thiali, la cellule Thiali bu mouvement Ànd Suxali Sénégal ak Habib Niang ñoo fiy def benn sargal boo xam ne dañuy sargal seen leader, won ko aussi tamit ni ñoom it ñu ngi ci terrain bi. Ci biir loolu, ñu ngi leen di bàyyi ngeen découvrir ambiance, découvrir li nga xamante ni leader Habib Niang yi nga xamante ni ñoo nekk biir Thiali, yan message la ñu am pour waa Thiali. Merci. Mbokk yi, ñu ngi fii nii tey ak Mama Awa Tabara, ki nga xamante ni moo nekk marraine cellule bi nga xamante ni ñoo woote événement bi tey. Mama Awa, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, Awa.
Lan moo waral teewaay bi fii tey?
Waaw, teewaay bi nag li ko waral premièrement mooy man dama di ndawul Habib Niang, di secrétaire général national des femmes du réseau des femmes de Habib Niang. Ah, bés bi nag ñu woote woon ko pour wane liggéeyu Habib Niang fii nga xam ne mooy Thiali fi ma dëkk, ndax Habib Niang koo xam-xam ne jàmbaar la boo xam ne dafa liggéey Thiali. Tey bu ñu amee fitu toog fii di wax ci micro naan dañuy woote pour fësal liggéeyu Habib Niang fii ci Thiali, di ko ci sargal, ah, Yàlla ak moom, ndax moo ñu dooleel ba ñu mën koo def. Muy man di maire Ngoy mii nga xam ne moom la ñu fekk si ci goxam, nga xam ne moom bokk na ci les premières militantes du président Habib Niang. Loolu moo waraloon teewaay bi.
Pourquoi mbilim bi?
Mbilim bi parce que secteur bi ñu nekk la. Secteur bi ñu nekk moom mooy Thiali noonu di dans les temps un village boo xamante ne noonu yi kese ñoo fi dëkk. Tey fii boo fi ñëwee bëgg fee waxtaan ak ñoom, il faut nga delloo leen seen cosaan, ndax ñoom ñëpp dañoo ñëw ànd ak suñu alpulaar bu ñaawul bi muy président Habib Niang, ànd ak moom ci liggéey bi, ànd ak moom ci waar wi, nekk ak moom ci terrain bi, sonn ci lool macha Allah. Ngir lan? Ngir ndamu président Habib Niang, pour mën ko gunge, teg li nga xam ne mooy majorité bi ci loxo, mu teg ko ci loxo son excellence le président de la république, son excellence monsieur Macky Sall. Tax na nag ñu ñëw fekk si leen fii, loolu moo waral mbilim mi.
Léegi da ngeen bàyyi ba dernier jour bi nga xamante ni moom la ñuy jëm ci campagne bi, ngeen woote fi mbilim. Naka ngeen di waajee élection yi?
Waaw, mbilim mi li ko waral ci dernier jour campagne bi, moo naam la veille de la clôture. Li ko waral mooy gën a jàkkaarloog suñuy naataangooy jigéen ngir ñaaxaat leen ci li nga xamante ne moom moo jëm ci élection yi dimanche incha Allah, ndax xam nañ ne jigéen mooy soxna, jigéen mooy yaay, te jigéen defe naa ne lu mu bëgg ca la Yàlla ànd. Su ko defee ñun ñu dellu siwaat fii nga xamante ne mooy seen fief, clôturer fi campagne bi pour mën a gën leen a ñaaxaat dimanche incha Allah, ñu teel a jóg, teel a wote ji ak seeni borom kër ak seeni njaboot, te xàmmee bulletin bu baax bi muy marron beige bi ngir Benno Bokk Yaakaar am ndam.
Merci beaucoup.
Jërëjëf, merci.
Ci événement bi nga xamante ne la cellule Thiali moo ko organisé, ñu fekk si fii marraine bi di mère Ngoy. Mère Ngoy, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Mère Ngoy, lan mooy sa taxawaay fii tey ci lii?
Sama taxawaay bi xanaa bëgg Habib rek gagné, ñu gagné largement, ñu am ndam, ñëpp a bëgg, ndax Habib da liggéey na loo xam ne lii ci Thiès mérito wuñu defet, dañoo mérito gagné, gagné te bu soobee Yàlla dañuy gagné.
Lan ngay wax femmes yi nga xamante ne ñoo nekk Thiali?
Femmes yi nekk Thiali, saa yi ma wootee ñu wuyu ma, kontaan naa ci ñoom ak seen taxawaay. Xëy na nu mu demee la rek moo tax nit ñi bari ñu bari bàyyi booba li ñuy jàpp di bàyyi, di jàpp di bàyyi rek, looloo tax nit ñi génn wuñu génne boobu. Waaye ba tey ci sant Yàlla la rek. Ah, ñu woote ni ñu ne Habib yaramam daa neexul, ba tey mën nañu koo déggoo, amul benn problème, Yàlla defar na ko.
Looy wax waa cellule Thiali bi nga xamante ne ñoo lay sargal si tey sa buntu kër?
Thiali mënu ma leen a fay nag, Yàlla moo leen di fay. Ndax depuis bi ma door rek ñoom nag mësuñu maa wax lu kii, lu ma leen wax rek moom la ñuy def, ndax xam naa ne su ma amoon taxawaay sama digganteeg ñoom duñu ma xool ba tuddee ma ko. Ñu ñëw ñu ne ma yow la ñu ko tuddee, man maa ngi ciy am kontaante. Yàlla leen Yàlla may gudd fan ak wér, lu waay bëgg ci xolam rek yàlla na ko ko Yàlla may. Yal na taxawaay bi yàgg suñu diggante, te li ñu mébét Yàlla may ñu ko.
Nu ngeen di waajee dimanche élection yi?
Élection yi ñu ngi ko waajal ci jàmm, dem wote ci jàmm, génn ci jàmm, gagné ci jàmm.
Ba dina amaat mbilim bu ngeen gañee?
Ah.
Ba mbilim mi dina amaat bu ngeen gañee?
Waaw, bu ñu gañee kay, Habib soobee Yàlla dana fi ñëwaat. Bu soobee Yàlla Habib dana fi ñëw def meeting bu mag. Bu boobaa du dara du fi yomb, waaw.
Jërëjëf mère Ngoy. Mbokk yi, ba léegi ñu ngi ci programme cellule Thiali bi mouvement Ànd Suxali Sénégal. Ñu gis fi suñu frère muy Nazer Diouf, nekk coordonnateur des jeunes Benno Bokk Yaakaar bu centre de vote Gabriel Ndione. Nazer, ñu ngi lay nuyu.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di fay. Effectivement, tey dañoo ñëwoon ci meeting bi, waaw, en tant que coordonnateur des jeunes bu centre de vote Gabriel Ndione. Maa ngi jeeg sama frère Babacar Sall, moom moo xam ne mooy chargé de com de chargé de com de la du comité de du comité électoral aussi bu Gabriel Ndione. Voilà, par l'invitation nag nos frères de parti, ñoom Pape Tos ak ñoom Mame Diarra ak notre frère Younous. Waaw, ñooñu invité woon par rapport ak meeting de clôture bi xam ne dañ ko doon def. Voilà, mais te xam ne ñun ñëpp ñoo bokk même camp, tax ñun ñëpp ñu ngi voté centre de vote Gabriel Ndione. Voilà, looloo waral aujourd'hui suñu présence fii. Waaw, parce que ñun soo seetee Babacar mi leen wax ni il est du Rewmi. Man depuis 2014 maa ngi APR. Voilà, léegi avec ak àndu Idrissa Seck ak Macky Sall, ñu koy wax mburu ak soow. Ñun en tant que jeune ñu considéré comme suukar si nga xam ne moo safal mburu ak soow boobu. Looloo waral tey jii nii suñu présence ci terrain bi, suñu présence fépp foo xamante ni war nañ fa dem. Depuis le début de la campagne dem nañ fa, proximité nañu, porte à porte nañu, dem nañ fépp foo xamante ni nit mi ngi fa fii pour rek au soir du 31 juillet, incha Allah, ñu gagné avec une grande et belle victoire le centre de vote Gabriel Ndione.
Incha Allah, mburoog soow bi nee na nee ngeen yéenay doon suukar bi.
Suukar si, waaw.
Mburoog soow bi, est-ce que jàppoo ne dina forox bu ñu gisee élection, résultat élection locale yi ñu weesu?
Waaw, xam nga société élection locale yi passé dafa amoon divergence parce que y avait un choix qui a été fait. Maintenant choix boobu nga xam ne moom lañ defoon, ñun en réalité ñu ci bëri ànduñu ci woon. Am na ñu bëri ñoo xam ne ànduñu ci woon. Ma gars yi dañoo demoon en ordre dispersé. Maintenant ak élection yi, société ñëpp dañoo dajalewaat, ñëpp dañoo dajaloo. Kon ça veut dire que ni dajaloo bi ñu dajaloo dina au 31 juillet, incha Allah, le 31 juillet di ngeen gis ni écart bu ngand bu soobee Yàlla dina am ci diggante la coalition Benno Bokk Yaakaar ak yeneen coalition yi fi ne.
Jërëjëf.
Merci ma sœur.
Thiali. Asalaamaaleykum sama mbokk séeréer yi, asalaamaaleykum mère Ngoy. Tey damay kontaan di ñëw fii parce que ñaar lay doon wala ñett. Bi si njëkk mooy sama yaay, sama xarit, sama lépp, mère Ngoy. Ma bëgg ngeen tàccul ma ko bu baax a baax.
Xoolal Ngoy, ku ko tudd rek ma solal la caq.
Waa.
Yow bala ngaa yeggale ma solal la caq.
Ah, jërëjëf yaay booy.
Waaw.
Mère Ngoy day représenté loo xam ne dafa raar, muy la fidélité. Dara këf ko, dara rëyul si bëtam. Mère Ngoy foo ko fekk mu ngi reetaan. Ndaw ñi ñii ñoo jara jël référence. Ndaw si lu mu nekk, bu ko gëmee, farlu si, dem si ak abnégation, Yàlla dana la fa fekk. Et mère Ngoy, ñu ngi lay wax jërëjëf. Beneen bi, ma ñëw fii ngir cellule Thiali. Dama ko yàgg di wax, muy cellule bi nga xamante ni nii bari na ay cellules yu ma coordonné yu bari, mais bokk na ci cellule yu ma gën a respecté parce que seen abnégation, seen rigueur, seen dévouement au travail, li nga xam ne mooy tricherie bi nga xam ne bari na ci yeneen cellules yi, doo ko fekk fii nii muy Thiali. May laaj ngeen tàccu leen bu baax a baax. Beneen bi muy dañuy dem ci élection législative. Et balaa may avancer ci loolu, damay féliciter le comité Gabriel Ndione bu baax a baax a baax ci liggéey bi ngeen xam ne yéen a ngi koy def suba ngoon, parce que dañu nekk ci élection, dañu nekk ci campagne sax je dirais. Ñu ngi leen di gis ngeen nekk ci terrain bi. Man miy wax ak yéen léegi, ci comité réunion d'évaluation laa jógee bu Cheikh Souleymane Diouf bi nga xam ne le président Habib Niang moo koy coordonné. Liggéey bi nag lii la rek. Sénégal jàmm la ñu xam. Sénégal lu ñu nar a xeex, lu ñu metti, lu ñu nar a doorante, ñëw tëgg ko, fecc ko, parce que lii la ñu xam, c'est la culture. Tey dama kontaan ñëw ci séeréer yi, man mi nga xam ne balant la, parce que quoi, comme disait Senghor, la culture est au début et à la fin de toute chose. Ñun lii la ñu am, mooy suñu fierté. La vie, c'est pas seulement la politique. Politique dafay jàll. Xoolal ki nga dendal muy sa nawle ba nga xamante ni politique bu jeexee, bu subaa di ngeen mën a siggi xoolante, parce que les politiciens ne font pas 2 % de la population. Donc bu ñu yàq suñu diggante, muy joolaa bi, muy séeréer bi, muy manjaak bi, muy lébu bi, muy keneen ak keneen. Lan la ñu am? Muy jàmm. Jàmm jooju noonu nag, nañ ko sàmm, te kenn kenn laay wax bu mu ko fi jëlee. Et ku ko fi bëgg a jëlee aussi, ñu jëlee la fi, parce que jàmm moo ñu ñor, jàmm si la ñuy dox, jàmm si moom la ñu am, et ba ñuy dee jàmm la ñuy wër. Donc li nga xam ne yéen a ngi koy def, muy cellule Thiali, cellule yëpp di ko def, mais aussi ngeen andi seeg seen i ñooñ, muy comité électoral Gabriel Ndione. May rafet lu baax seen taxawaay, parce que sur le terrain ngeen jóge, sonn ngeen, mais da ngeen ñëw toog dans la convivialité, feetoo ak waa seen ñooñ yi nga xam ne ñoo fi nekk, muy waa Thiali, waa cellule Habib Niang. Feetu kenn xameewul kan moo far fenn, parce que lenn moo ñu ñor, c'est la victoire du président de la République, son excellence, ok, monsieur Macky Sall. Et ñu leen di ñaan waa Thiali, Thiali lii moo fi am, ferveur bi moo fi am. Damay wax toujours joie bi nekk, parce que j'ai fait Fatick de 2006 à 2014. Bi ngeen di tëgg léegi daf ma delloowaat Fatick. Ah, mère Ngoy ñëw na sax bëgg ma fecciloo, mais tey sama yaram moo neexul, dama sonn torop. Dakar laa jóge, enchaîner réunion pour yegg si fii nii. Mais damay wax rek ni le président Habib Niang kontaan na si yéen waa Thiali, le président Idrissa Seck kontaan na si yéen, le président Macky Sall kontaan na si yéen. Donc ñu leen di woo Ci élection yi nga xam ne ñu ngi siy jëm et ñu jëm si ak jàmm, ngeen voter en masse Benno Bokk Yaakaar, parce que mooy choix bi gën, parce que c'est le choix de l'émergence, c'est le choix de la paix, c'est le choix de tous ceux qui veulent un Sénégal émergent. Maa ngi gàttal kaddu yi foofu, di leen féliciter, di leen encourager, di wax vive le président Macky Sall, vive Thiali, vive le président Habib Niang, vive la jeunesse thiessoise, mais vive la jeunesse de Thiali. Merci beaucoup, merci à Mère Ngoy et vive le comité électoral Gabriel Ndione. Merci beaucoup. Thank you.
Merci beaucoup.
Fekk tàmbale na ma bu man ngoy caw yi gore lool.
Omaji fekk tàmbale na ma bu man ngoy caw yi gore lool.
Omaji fekk tàmbale na ma bu man ngoy caw yi gore lool.
Omaji fekk tàmbale na ma bu man ngoy caw yi gore lool.
Omaji fekk tàmbale na ma bu man ngoy caw yi gore lool.
Fekk tàmbale na ma bu man ngoy caw yi gore lool.
Arit wolun ala arit fokun ala Omaji fekk tàmbale na ma bu man ngoy caw yi gore lool.
Omaji fekk tàmbale na ma bu man ngoy caw yi gore lool.
Omaji fekk tàmbale na ma bu man ngoy caw yi gore lool.
Fekk tàmbale na ma bu man ngoy caw yi gore lool.
Waji wolu naa la waji fokku naa la Omaji fekk tàmbale na ma bu man ngoy caw yi gore lool.
Fekk tàmbale na ma bu man ngoy caw yi gore lool.
Gore lool.
Gore lool. Gore lool. Gore lool.
Waa Habib Niang, waa Pape Doumbouya, waa Idrissa Seck, waa Macky Sall, te ñun ñëpp Macky Sall la ñu bëgg. Kon tubaarkàlla ñoo bokk fu ñu jëm. Kon kuy gagné?
Eh, Macky Sall lay gagné. Kuy gagné? Macky Sall lay gagné.
Ay waay, feccu leen ba mu neex. Naranda naka tali na buro doolo ànd ak ñu tere. Kuy gagné?
Eh, Macky Sall lay gagné.
Lay lay la la, kuy gagné?
Macky Sall lay gagné.
Ay waay, tey la tey.
Eh, Macky Sall
lay suba. Eh, na gis nga dimanche. Ñun ñëppay doxi. Ay waay, kuy gagné?
Macky Sall lay gagné. Ay waay, kuy gagné? Macky Sall lay gagné. Eh,
Awara bara. Awara mu neex ma kenn du ñu tere. Mooy sama séeréer ba mu neex ma kenn du ñu tere. Kuy gagné? Macky Sall lay gagné. Waay waay, kuy gagné? Macky Sall lay gagné. Ay way la kay. Bagay ba mu neex ñu kenn du ñu tere. Kuy gagné? Macky Sall lay gagné. Waay
Ba mu neex ñu kenn du ñu tere. Kuy gagné? Macky Sall lay gagné.
Seytaan rajim. Asalaamaaleykum waa Thiali, asalaamaaleykum mère Ngoy ak say dëkkandoo. Ah, wax ci mère Ngoy nag man dafay diis torop ci man. Yaakaar naa li nga xam ni Younous Diatta, le coordonnateur des jeunes, wax na ko ci mère Ngoñ, amul dara lum ci bàyyi, ndaxte mën naa wax ni maa mère Ngoy ñooy mag foofu léegi ci mouvement bi, te nag ba mu jàppee ba léegi bàyyiwul.
Kuy seet gor, boo agsee ci mère Ngoy, weboo nga dëpp te xam ni ku gore la, ku jàpp fi mu jàpp bàyyiwul ba léegi. Bañ na ko ba président Habib Niang, ku am bëgg jàmm ci moom, jàppal ko mère Ngoyam mii, di ko taataan, di ko reetaan loo, di ko bégeel, ndaxte moom dafa sori lool ci moom, ndaxte dafa jàpp boobu ba léegi te bàyyiwul. Te nag bu dul woon gor, dem na bu yàgg, wante nag loolu moo ko téye ci président Habib Niang. Wante nag président Habib Niang it, képp ku ko delloo njukkal, xam ni delloo ngu njukkal gor. Daraam, alalam, dooleem, léppam askan wi rek moo ko ñor. Lu mu liggéey suba ba ngoon, dow na ñëw Cees, terale ko ay jigéenam, ay ndawam, ay am di jàmmam. Li muy def lépp nag it nëbbatuwu ci, nee na moom kenn moo ko ñor, mooy président de la République, mooy Macky Sall. Moo koy xoolloo, moo koy gestuloo. Lépp lu mu bëgg suba ba ngoon ak lu ko waay mën a wax, déggu ko, gisu ko, faalewul loolu. Li muy déglu toujours mooy président Macky Sall, ni ko président Habib soxla naa la, lii laa bëgg nga defal ma ko, mu doxal ko ko. Kon boog ñu ngi ñaan lii ñu dëlmal muy lan, muy élection yi dimanche la, benn bisa ci dox. Buñ ca eggee ak jàmm, su coordonnateur wax na ko sànq, dama koy feddiliwaat rek, mooy teel leen a yeewu, teel a dem, teel a wote, dellu seen kër toog, parce que président nee na bëgg na 18h30 ñëpp daje ca siège ba di feete victoire bi. Yal na ko Yàlla def. Yaakaar bi yëpp sunu borom bi lañ koy ñaan, yal na ko def. Bu ko defee xol yëpp sedd. Asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakatu.
Ragal péete day xañ a wërsëg. Xam nañ ne Habib Niang ngeen féetewoo, mais alhamdulilah rabbil alamin bi ñu Yàlla boole tey jii nii ñu ànd ñun ñi nga xam ne waa réew mi la, ànd ak APR, ànd ak Habib Niang, ànd ak Doumbouya. Yaakaar naa ne loolu yëpp, wax dëgg Yàlla, suñu Yàlla boole ñun ñëpp ñu ànd war a xàccandoo dóorandoo fii ci école Thialé, yaakaar naa ne kenn du nu seen, incha Allahu rabbi, comme niñ ko waxee. Waaw, mbir mi moom mbetteel la woon rek, mais incha Allahu rabbi ginnaaw suba ci ngoon ci 6 heures dinañ xam ne buum dinañ ko delloo ca boy boy. Waaw, incha Allahu rabbi, incha Allahu rabbi, ci kàttanu Yàlla, Yàlla nañu Yàlla gën a jàppale ñu teel a génn, teel a voté ji, xool mag ñi nga xam ne dañoo nekk ci kër yi, ñu xam ne ci nawet lañ, nañ leen génn ji ñëpp ñu voté, parce que nu ñu gën a voté rek ndam bi gën a saf-saf, parce que actuellement ni loolu moo ñuy gën a jàppale, parce que ñu mën a jàppale sunu frère Cheikh Gaye, mën a jàppale Doucouré, Awa Doucouré, mën a jàppale Thiès yëpp. Su ko defee Macky Sall xam ne lanu téye woon téyewaat nañ ko, tegaat ko ci loxoom, mu mën a jàppale sunu leader yi nga xam ne ñu mel ni ñoom Habib Niang, ñoom Doumbouya, ñoom Lamine Aïcha, ñoom ñëpp ñu mën a am ay pouvoir yoo xam ne dinañ mën a gën a yokk seen jéego. Vraiment ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp, parce que ku xool lay seen li mu def fii ci biir Jaxal Caali, moom rek yaakaar naa ne daanal na, daan na centre Gabriel Ndione. Kon suñ ñëwee ñun ñëpp boolew ci, wax dëgg Yàlla dañuy sant Yàlla bu baax, parce que nit ñi kenn jox leen añ, kenn jox leen reer, kenn jox leen ndékki. Ñun dañoo séq ak ñoom démb ak barki démb, séq ak ñoom terrain bi, di séq ak ñoom jàmm ak salaam. Ñu ngi ñun ak ñoom ci dëj yi, ñun ak ñoom ci ngénte yi, ñun ak ñoom ci céet yi, di ko séq ak ñoom ci jàmm ak salaam. Ngor googu nag moo tax saa su ne Yàlla di ñu suturaal ñu koy gañe. Incha Allahu rabbi dinañ ko gën a féddali. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di jégalu bu baax a baax. Wasalaam.
Main, main, main dans la main, donnons-nous la main dans la main.
Alifana ko de ken tumbi yen gare. Ken ko wisa boti de ko. Ali ko no de ken tumbi yen gare. Ken ko wisa boti de ko.
Main, main, main dans la main, donnons-nous la main dans la main. Main, main, main dans la main, donnons-nous la
Thiali, ginnaaw ba ñu sante Yàlla di julli si Yonent bi, ñoo ngi sant suñu ñaari waajur bu baax a baax. Ñoo ngi jégalu tamit si toogaay bi depuis sànq ba léegi, ñoo ngi jégalu tamit si tardement bi. Xëy na lépp li ma doon def rek dama kaa bàyyi, ndax nit ki moom bu la yëgee rek da nga koy yëg. Te wax dëgg fa Yàlla, ñii maag ñoom ñoo bokk fu ñu nekk, ñoo bokk di liggéey. Kon donc bu ñu defee geste bi, dama si sant bu baax, di leen gërëm, parce que geste noble la. Mën naa ne c'est la première fois mu am, tey ñoom ñoo ko ibbi. Kon donc loolu sant Yàlla la. Ñu ngi sant waa Thiali gi yëpp, di gërëm ñëpp, suñu yaay yi fi nekk, xale yu ndaw yeeg suñu mag ñi. Ñu ngi sant tamit suñu président Habib Niang, ñoo ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Gis nañ taxawaay bu muy def si ñun, muy bànneex muy nakar. Kon donc ñoo ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla rek, suñu borom lépp lu mu sumb rek, suñu borom defal ko si ndam. Ak suñu grand lay seen mi nga xam ni tey moom tamit du ma seetaan benn côté, moom tamit lépp lu ma xewle rek da ciy bàyyi yitteem ñëw def si lu mu war. Kon donc ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di la wax ne nag Boy Jaxaaw doomu Thiès la, moo ngi woo ñëpp. Amaat nañu combat incha Allah Dakar bu saison bi bee. Ñoo ngi woo ñëpp ñu jàpp si, ñaanal ñu, parce que ñaan nañu Yàlla tey Thiès am benn lutteur bu nga xam ne tey moo fi teewal ñu nekk roi des arènes. Si tànk yooyu lañ nekk. Kon donc ñoo ngi tàllal ñëpp loxo.
Combat bi kan la, kan la?
Maag Baye Mandione Junior, rakku Baye Mandione. Di sant tamit waa Cellule Thiary bu baax a baax. Affaire yi rafet na, kontaan naa daal. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw, kontaan naa si maire yi, xale yi ak góor Yàlla yi. Maa ngi sant bu baax, di gërëm.
Boy Jaxaaw, balañ lay bàyyi nga dem, ndax doo ñëw ci événement politique, ñu jëm ci ay élection, lan mooy sa taxawaay politiquement ci biir Benno Bokk Yaakaar ak Habib Niang?
Waaw, na woon fa woon rek, dañuy ànd ak suñu président rek. Tey moom moo tax ñuy politique. Kon donc moom fu mu joxoñ rek, ñun dañ koy dagg. Waaw, loolooy sama kàddu si politique. Moom lu mu ñu digal rek, ñun moom la ñuy def.
Nu ngeen waajee yéen mbëri élection yi?
Waaw, ñoo ngi koy waaj comme ni ñu daan waajee rek, di ñaan Yàlla rek, kon suñu borom mooy joxe ndam. Kon donc Yàlla na ndam li ñëw si ñun rek, incha Allah, incha Allah.
Jaajëf.
Ok.
Ci nuit culturelle bi nga xamante ne cellule bu Thiali bu mouvement And Suxali Sénégal ñoo ko doon defal. Gis nañ prestation yi nga xamante ne ñoom importance yi nga xamante ne jàll nañ ci ba ci mbër mi di Boy Jaxaaw. Gis nañu cellule bi sargal na ko, cellule bi aussi sargal na mag ñi nga xamante ne ñoo nekk ci biir Thiali. Lii lañ leen indiloon ci nuit culturelle bi. Di leen sant, di leen gërëm, di leen jox di daje ba beneen, incha Allah.